Sarte nga matal ko. Ngëm boo seet Ibnu Ashir dafa naan liimaanu jazmun bil ilahi wal kutub wa rusuli wal amlaak ma ba'sin wa qadarin kaza siraatu mizan xawdu nabi jannatu wa niiraan. Fukk yooyu ngay gëm, boo gëmee fukk yooyu sa ngëm mat na. Bu fekkee ne fas nga ko ci sa xol, wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, mooy ngëm, mooy imaan. Imaan nag ci taarif boobu des na, du doy, ndax lislaam ñëwagul. Lislaam mooy attey sharia yépp, mooy yi nga xam ne moom la ñuy jàng muy fiq, la mu laaj nga jëfe ko. Niki ni ñuy jullee nga jullee ko, ni ñuy woore nga woore ko, bu aj waree ci yow na ñuy aje nga aje ko, na asaka nga génne ko, tudd baati seede yi, nga xam ne loolu mooy sharia, li mu xaraamal, li mu daganal, nga taxaw fa fas ndigalam ak tereem. Lixsaan mooy rafetal. Nga xam nañ ne liimaan ak lislaam mën na am te lixsaan bañ a ñëw. Mooy nit ki bu ñu xamee benn jaamu Yàlla rek, benn façon mu topp Yàlla, mën nañ caa génne la cay lislaam, la cay lixsaan. Mën jël julli masalan, maa ndax mooy li gën a fréquent, mooy li gën a bari ci li ko nit di jëf, nga xam ne nit ki dana ko jëf, nit ku ne ku jul ku ne dana ko jëf juróom yoon ci bis. Liimaan léegi bi nga xamee ne nangu ne julli war na rek, liimaan a ngoog. Ndax liimaan mooy nga nangu ne Yàlla am na ak bis penc ba, nangu Muhammad ne yonent Yàllaa ko yónni. Te gannaaw sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa nangu nga ne julli am na, te julli moom moo ko indi, kon nangu nga ne yonent la, nangu nga ne Yàlla am na, nangu nga ne bis penc ba. Kon bi nga waree ne, bi nga jàppee ne julli jot na ba yaa ngi jóg war a jàpp war a julli rek, imaan a ngoog. Lii lislaam nag mooy nga fab ndox moo xam ne sottikuwul ci kenn ci ñetti meloom, xetam, cafkaam, meloom sottikuwul, nga jàpp ci ni ñu diglee jàpp, jublu penku, nga laab, amee njàpp, li nga sol laab, béréb bi laab, nga suturaal sa awra, jublu penku julli, muy suba ñaar rakka, muy tisbaar ñeenti rakka ba kii jeex, nga sëlmal, matal rukoo yi ak sujjóot yi, jàng fatiha ak saar, def i'tidaal ak tumaanina. Li la sharia santoon, l'islam maanaam li mu la santoon ci julli def nga ko. Waaye nag ba tey am na lu bari lu def, ndax ba nga taxawalee kabar ba ba ngay sëlmal, mën ngay xalaat rek mbiri àdduna. Sa xol mën naa bañ a dem benn yoon ci Yàlla, wala sa xol bañ a dem benn yoon ci li ngay julli, di calculer bor yi ñu la ameel, wala bor yoo am, wala koo mere woon, wala noo war a lijjantee lii, wala diw mi nga xulooloon, wala ngay xalaat yeneen. Loolu lépp mën nga koy def. Bu ko defee sharia moom du la ne mukk julli woo, daf naan la léegi de julli ku ko bàyyi yoon daf laa rey, waaye yow yoon reyu la. Foofa la ca yem. Fekk na nag julli ga doo ci am dara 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 yow ci xaqiqa, maanaam lixsaan mooy tasawuf, mooy xaqiqa, moo lay won ne julli gi amuloo ci dara. Lu tax amuloo ci dara? La tax la ñuy wut ci julli defuloo ko. Ndax la ñuy wut ci julli moo di yonente bi alquran dafa ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli day dox diggante aji julli ji ak jëf yu ñaawteef ak jëf yu bon. Kon boo dee julli te du la tee jëf jëf yu bon, du la tee jëf yu ñaawteef, joxuloo julli xàqam, jëfuloo ko na nga ko war a defee. Ndax ni nga ko war a defee, xaqiqa moo la ko xamal, maanaam tasawuf moo la ko xamal. Tasawuf moo lay xamal ne ndox mi nga doon jàppee, ndox dafa xam rawxaaniya, bu ñu réccul lenn ci ay meloom, dafa am rawxaaniya. Rawxaaniya wax naa ko ba tey, mooy maanaam ci barke lañ ko, biir barke daal lañ ko mën a misaale. Boo ci raxasee say cëri jàpp, toftalee ko nañ ko war a toftalee, dana def taasir, dana def jeexit ci sa xol ba leeri julli mën a dugg ci yow, sa xol mën a dékku leeri julli, maanaam dana la disposé daal yow jullit bi. Jublu bi nga jublu penku itam, jublu kaaba gi, te kaaba gi mu di loo xam ne lii dafa taxaw taxawaayu Yàlla ci kaw suuf, ndax xajarul aswad ba ca nekk mooy nee ñu mooy ndeyjooru Yàlla ci kaw suuf ci misaal, nga xam ne mooy xiblay jullit ñi, nga xam ne boo dee jaamu war na am lu concrétiser, maanaam lu tax lu jëmmal fi nga jëm. Loolu mooy kaaba ga, jublu jëm ci jublu. Alxuraan ji ngay jàng nga xam ne waxi suñu borom te moo nga dal di teewlu màggug suñu borom bi, màggug Alxuraan bi, bi nga kàbbaree nga dal di xam ne signé nga contrat sa digganteeg Yàlla, maanaam fi nga kàbbaree ba fi ngay sëlmale moomatoo fi sa bopp, moomloo fi dara, génn nga ci àtte àdduna, waratoo xalaat lu jëm ci àdduna, Yàlla rek nga war a jublu. Nga dal di teewlu ne yaa ngi taxaw ci kanamu Yàlla, nga teewlu màggug Yàlla gépp ak sañ-sañam bi, teewlu yomal xiyaam, sa xol bi tiit, nga delloo si sa borom, di jàng Alxuraan jooju, jox ko teggin yi ak xàq ji ci war. Boo rukkoo nga xam ne yaa ngi damm sa bopp, lunk lu ci kanam màggug Yàlla bi.
Boo sujjootee nga xam ne yaa ngi jàpp partie bi nga gën a naw ci sa li nga gën a fonk ci sa jëmm, moo di sa kanam, nga teg ko ci suuf si ngir wan Yàlla ne wàcc naa, nangu naa sa màgg gi, du ma dara, maa ngi tëdd ci suuf fi nga xam ne fi laa jëm, fi lañ may suul. Loolu lépp nga di ko teewlu, di teewlu nag jox julli xàqam, xàqam ji nga xam ne fépp foofa toll am na ay teggin yi mu laaj ci baatin ak yi mu laaj ci zahir, nga jox ko xàqam. Nga xam ne ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne jaam waxtu mu këppee jéem ci kaw suuf ca la mooy waxtu mu gën a jege Yàlla. Mu leer ne nit ki bu tolloo ci julli di ko jox xàqam, dana ko yóbbu ci xaala boo xam ne bokkul ak xaala bi mu toll woon bi mu newul ci julli. Ba tax na ñi nga xam ne àgg matal nañu jihaadu nafsi, ba nga xam ne sellal nañu seen xol ba dara nekku ci lu dul Yàlla, daañu am ay mukashafaat yi ñuy maanaam lu leen Yàlla di wuññil ay kiiraay, ay secret yoo xam ne Yàlla daf leen koy won. Ñu nga xam ne am na ci jullikat yi ñoo xam ne bu ñu taxawalee julli, Yàlla dana leen won àdduna, benn mu won leen ko ci ni mu mel dëgg-dëgg, benn mu won leen ko ci melo, ci sóora boo xam ne dañu gisee àdduna mu nekk médd, ñu gis seytaane nekk xaj boo xam ne dafa toog ci kaw médd mi di ko lekk, di ci woo nit ñi ñaan ñëw leen lekk. Mu gisee ko noonu, xam ne lii mooy xaqiqa ba dëgg-dëgg. Am ñoo xam ne bu ñu kabaree dañuy dal di gis bépp phase bu ñu toll ci julli gi, dañuy gis nañu binde tuyaaba ja, bu manqué ñu xam ko, bu ëppee ñu xam ko. Nga xam ne fi ñu toll dañuy dal di xam ne ñi ngi yéwénal julli gi wala ñi ngi koy. Nga gis ñi nga xam ne bu ñu taxawalee julli gi dañuy dal di janloog siraat, gis nañ cay jéggee, gis ni nga xam ne noonu la leen li leen julli gi yokk, nam leen di yokkee daraja ci ko yokkee leer ak gaaw jéggi siraat. Gis ñoo xam ne bu ñu kabaree dañuy janloog aras ak kursi yi, ñii nga xam ne dañuy màggug Yàlla gi rek ak pays ba la ñuy janlool. Sallallahu taala alayhi wa sallam misaal na ko benn bis mu ngi julli takkusaan ci jàkkay Madina ji, naka muy taxawal di julli ba mu yàgg mu daal di jéggi ñaari jéego, tàllal loxoom mel na kuy bëgg a fab dara, daal di dellu siwaat. Bi mu jullee ba sëlmal, daal di wane ne wan nañ ko àjjana ci yaatuwaayu miir bi. Mu wane ne doon na dem na bari ci bëgg a wat benn doom, benn fur meññet. Mu wane ne meññet moom bu ci wattoon benn doom rek dana doy waa Madina gépp, buñ ko lekkee dootuñu xiif, dootuñu mar, maanaam dana leen doy ñoom ñëpp. Mu gis boobu nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam murul nañ ko ci biiru julleem, te xam ne su jootagul dafa taxaw rek di jàng alquran, waaye teewlu gi mu teewlu ak màgg gi mu màgg, xolam set gi mu set, xam gi mu xam Yàlla, mu daal di janloog àjjana, mu daal ne uridat alayya al-haa'it fi ardi, uridat alayya al-jannatu fi ardi haadha al-haa'iti. Naka noonu Muhyiddin Ibn Arabi misaal na misaal yu bari yoo xam ne ni ñu ko wane safara, ni ñu ko wane yu bari yépp ci biiru julli. Loolu ci borom xam-xam yi ku mel ne Abdullah Ibn Abbas wane na ne loolu ci gën a teewlu julli la nit jaam bi nga xam ne àgg na foofu, yooyu muy gis du caa génn, day ay mbindeef yoo xam ne dañuy dox digganteem ak Yàlla. Mel na tey bu ñu la wanee, dégg nga, àdduna ak bonam, wala ñu wan la seytaane, wala ñu wan la da ngay jéggi siraat, day loo xam ne lii xalaat nga ko ci Yàlla. Déedéet, day tax a yokk tuyaaba ji. Xam-xam la boo xam ne dafa lay gën a day yokk sa ay daraja ci Yàlla, ndax dafay wane ne sell bu sa xol sell ba nga xam ne yooyu xëcc woo ko, waaye dafa mel ne seetu boo xam ne da nga koo teg nii, image yi nga xam ne moo ko wër daal di cee reflété, loolu xam ne ajuwul ci sa volonté. Dafay wane ne jaam bi jox na julli dëgg dëgg xàqam. Loolu mooy xaqiqa, mooy ihsaan bi nga xam ne moom la ñu waxoon dayo, mooy loolu, mooy li ñu wax ne dayo meññet yi diine ci àdduna mooy xamuk Yàlla ak wétlikoo ko. Dayo ba mooy ki àgg ci loolu, mooy gis loolu. Ni nga ko tuddee nag zuhd bi nga wax nag, zuhd lenn la ci ihsaan, ndax yi nga war a melo yi yëpp ba àgg ci ihsaan na mu mat mooy maqamatul yaqin yi ñu tudd, te maqamatul yaqin zuhd benn la ci, nga xam ne buñ ko tuddee moom itam dem na ci 10, dégg nga, mooy xawfun, raja, shukrun, zuhdun, tawbatun, zuhdun, tawakkulun, rida ak mahabba. Yooyu yëpp mu ngi bokk ci maqamatul yaqin, zuhd benn la ci. Kon mën nañ ne zuhd benn la ci xaqiqa, benn la ci xam-xamu xaqiqa, mooy tasawuf wala mooy ihsaan boobu nga waxoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Boo xam ne dafa daw ci ndawam way juram, ba way jur wi faatu te gisu ko, bi mu daataan man dara itam ndey ji faatu, bi mu demee ba man dara nag léegi lan la mën a def pour jot ngërëmal ñaar ñooñu?
Suñu borom wax na ci alquran: wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan. Sallallahu alayhi wa sallam nee na aljannatu taxta aqdaamil ummahaati, al waladul barru li walidayhi dana ramu yawmal qiyaama te daañu nangu ñaanam. Maanaam suñu borom moo njëkk a dénk doomu aadama Yàlla ci war koo jaamu, ndax sànq gi ko sàkk moom ko, ñàkk ko boole dara. Gannaaw bu mu fi jógee mu dénk ko ñaari waajuram, ndax xàq ji dox diggante moom. Waxoon nañu xàq rek ba tey sax loolu fonkul ne gën a dolleeg misaal rek la. Dana Shaa'ir ci ahlul xaqiqa nee na uqaddimu ustaadi ala xaqi walidi walaw kaana li fil walidi birru wa lutfu. Bu ñu àggalee lii daañu ko misaal nu mu ko waxee noonu, waaye du teg ca gin teg tele ne lenn la lu dul wane xaqiqa boo xam ne dañu ne doom muy ndeyam muy baayam sonn bi ñu sonn ci moom xàq la joo xam ne mënu leen koo fay. Jigéen sonn bi nga xam ne boroom këram sonn na ko ci moom xàq la joo xam ne mënu koo fay. Léegi nag bi Yàlla tuddee ni bi mu dénkee jullit bi ni mu ko war a bañ a boole dara ci jaamu ko, teg ci waajur ndax xàq ju diis ji. Ñu wax ne ñaari waajur ku sa yaay gërëmul doo dem àjjana, ku sa baay gërëmul doo am barke. Xam ne ñaari waajur am Yàlla wala am mucc yomb na ci ñoom. Nga xam ne waxtu woo xamee li ñuy wax al aq wala uquq, sa waajur becc ndil nga ko, bañ a toppatoo xàqam ba merloo ko, leneen loo def Yàlla gisatu ko. Fukk ñi ñu wax ne ñooy ahlul araaf du ñu dem àjjana du ñu dem safara, boole nañ ci jaamukatu Yàlla bi nga xam ne dafa beddiku waajuram, baayam wala ndeyam, ba ñu mere ko sànjal ko. Fukk ñooñu moom bokk na ci. Ñu wax ne bu la sa yaay gërëmee rek bu soobee Yàlla da nga dem àjjana, sa baay itam noonu. Muy xàq yoo xam ne gannaaw jaam bi mënu koo matal, waaye am na warugar yoo xam ne yii war na ko diggam ak moom, te daf ko war a njëkk a xam, bu ko xamee soog koy mën a jëfe. Ba tax sharia ci boppam waral ci doom, doonte waajuram muy baayam muy ndeyam nekkul ci lislaam wala dafa nekk ci lislaam tey ku sàggan itam di naan ndox mu ñu tere mi, yoon sant na ko bu ko ko yónnee mu dem jëndali ko ko ñëw jox ko ko. Kon farata la birrul waalidayni ak faradiyam kenn nattabliwu ko, waaye ngant dana am, njuumte dana am, dabaatal dana am, léeg-léeg dana jàpp ni, léeg-léeg dana ñàkk jàpp ni. Xale bi bu muy daw ñaari waajuram, xale la ko tuddee, xamuñu ñaata at la am, ndax mu kàllaf la wala mu kàllaf. Xale danaa toll foo xam ne duñ ko bindal bàkkaar, waaye nag dafa am jëf yoo xam ne buñ la ko bindalul bàkkaar rek dafa lay dana alke, dana alake, maanaam dana def jeexit ci nit ki. Te maanaam xuquuqul waalidayni, maanaam becc ndil waajur moom dafa bokk ci li gën a tiis. Bu fekkee ne dañoo seet ne gannaaw aji jihaar sax ci lislaam ni mu nekk farata, bu fekkee ne dangaa war a toppatoo say waajur dañoo néew doole wala ñu bañ laa may ndigal, yoon mayu la nga dem, lu dul waxtu wu tiisee mooy yéefar yi dal ci kaw dëkk bi tàmbali di jàpp ak rey, foofaa nag buñ la teree it war ngaa jóg dem xeexi. Kon nga xam ne kon fooral nañ ko. Bu ñu xamoon nag ndax xale bi nga xam ne moom dafa daw ay waajuram bàyyi leen, ñu xam ne njuumte lu metti la def, benn li muy xale la tax wala dogal baa ñëw, mu dem ba ñooñu gaañu, moom itam xelam dellu si ci moom, mu xam ne def na lu rëy, mu amuk tiit, amuk rëccu, waa dellu siwaat jéem a dabaatal loola le. Maanaam defoon na lu rëy, lu ñaaw, lu garaaw, waaye dellu siwaat na woyofal ko ci kaw rëccu gi, ndax nee ñu rëccu mooy tuub. Tuub nag bépp bàkkaar bu nit mën a def bu tuubee rek Yàlla baal ko. Tuub nag ñetti charte la am: rëccu ca jiitu, yéene bañ koo defaat mukk mukk, ak sib la nga defoon. Kooku sib na lim defoon, ah dootu ko defati mukk it, ndax gannaaw faat na, waaye mu gannaaw mu ngi seet nan la ko mën a dabaatale, kon yéene na bañ caa dellooti mukk ci dundam. Sib na ko itam. Kon ñett yooyu yëpp daje na ci. Léegi li man li ko yoon sant moo di na tàmbalee ci di leen ñaanal, farlu ci ñaanal leen lool, ndax ku fi jógee dem yombal xiyam moom dem àllaaxira moom nekk ci barsax, ñaan rek nga gën a aajowoo ci lépp.
Ndax gannaaw ñeddee bu leen Yàlla ne woon seet leen lu ngeen bëgg ma defal leen ko, dañu naan dellu àdduna bu doon sax benn diir la lu mu gën a gàtt gàtt ndax nu jaam fa lu nu jëriñ. Gannaaw loolu bu ñu leen tànnaloon loolu la ñuy wax, kon ku leen ñaanal moo leen gënal lu nekk. Kon bu leen dee ñaanal farlu ca ñaan ga dana dabaatal la mu yàqoon. Na ñaan gi gën a bare itam nag rek la mbir may gën a woyof. Gannaaw loolu am na yeneen yi mu ci war a teg. Képp koo xam ne xaritu ndeyam la woon wala xaritu baayam, muy farlu ci di ko nemmiku, di ko ziyaar, di seral xolam. Lépp loo xam ne itam ndeyam wala baayam bëggoon na ko, sopp ko, na koy sarxe. Na yërëm itam ñim fi bàyyi, ñi fi ndeyam bàyyi, moo xam ay doomam lañu wala ay mbokkam, na leen yërëm. Lu ko daboon, lu ko rawoon itam ci ndeyam ak baayam, ci war leen koo defaloon, te léegi faat na, mu di ko defal ñooñu nga xam ne ñoom la fi bàyyi. Loolu mooy li nga xam ne moom la mën a dabaatale ko. Loolu nag bu fekkee ne def na ko, dana mel ne musul woon a def uquuqul waalidayni boobu. Te itam dana bokk ci jëf yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bàkkaar yi nga xam ne nee na jaam dana jëf bàkkaar bu ko yóbbu àjjana. Ñu ne ko yow yonentu Yàlla bi, loolu na muy am mën a amee bàkkaar war a yóbbu nit safara, nit jëf ko mu di ko yóbbu àjjana? Mu ne nit day def bàkkaar boo xam ne dafay jóge tiit, tiitaange joo xam ne dootu jóg ci xolam, fu mu toll day ragal Yàlla, di jëf ay jëf yu bari yu baax yu ndax bëgg loola far, di ko jëf, di ko jëf, di ko jëf ba loolu tax mu texe, sabab ak texeem. Kon nag rëcc ak tuub, tuub moom suñu borom daf koo sopp. Nee ñu suñu borom waxtu woo xamee ne yaa ngi dox jëm ci moom, mu waaxu jëm ci yow. Boo waaxoo jëm ci moom, mu cal jëm ci yow. Boo calee jëm ci moom, mu daw jëm ci yow. Loolu mooy tegtal mu ne Yàlla dafa bëgg ku tuub lool. Tuub la bëgg ba nga xam ne nee na su fekkoon jaam ñi ma indi ci kaw suuf ñoom ñëpp dañuy topp li ma leen sant rek bañ a jàdd benn yoon, kon it danaa leen fi jëlee indi fi jaam ñoo xam ne dañuy moy di tuub. Ndax suñu borom sopp gi mu sopp tuub, ndax tuub day wane yërmandeem ji, day wane baaxam gi, day wane tabeem gi, te day wane ne itam borom yërmande la. Yërmandeem ji nag bu fekkonte ne kenn du mooy, nit ñi mën nañ koo umpale. Kon ki nga xam ne moo jàdd ba noppi tuub day toroxal Iblis. Iblis dana ko jooy, di ko jooy jooy yoo xam ne yu metti la, ndax su sañoon nit ki bañoon a mooy moo ko gënoon mu mooy tuub, ndax tuub dafay lu dégloo Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Day laaj nit koo xam ne dafa wax ne ab jullit la, waaye am na ay jikko yuñ gërëmul, maanaam dafa kañaan, rëy, diis, soxor. Nan lay def ba jikko yooyu jóg ci moom?
Añaan, rëy, diis, soxor. Yu bon. Añaan moom moo alak Iblis, ndax dañ ko ne si jotul ci Aadama, te fekk jàppoon na ne Yàlla bindul jaam bu ko gën. Añaan ak rëy, ñaar yooyu la boole, moo di ko alak. Añaan nag ñaar la. Añaan bu nekk ci xol te nit ki jëfewu ko, wala mu xeex ko ba feeñewul jëf-jëf, ak añaan joo xam ne dafa añaan ba noppi jëfe ko. Ki nga xam ne dafa añaan ba noppi di xeex ak bakkanam ba du jëfe jëfi añaan ji, mooy ki nga xam ne garabu añaan sax na ci xolam waaye dagg na car ya. Kii am na dara waaye yéenewu ko ko, waaye du def, du jëf dara ci lu koy yàqal, du ko jéem a yàq ci lamiñam naan lii mu am baaxul, lii defu dara wala nangam rek la ko amee yooyu. Kooku ki amul dara ci añaan karim la. Ki nga xam ne am na kañaan googu te jëfewu ci dara xakim la. Maanaam ñaari daraja la ñoo xam ne sutante nañu tuuti. Kii Yàlla daf ko teral ba deful ci xolam kañaan, kooku ëpp daraja. Waaye itam ki nga xam ne moom la Yàlla def ci xolam kañaan te mu xeex a xeex ba du ko jëfe mukk, du ko waxe mukk, am na jeneen daraja joo xam ne kee amu ko. Moo di jihaar ji mu def, jihaadu nafs ji mu def ci biir, jeneen tuyaaba la joo xam ne xëy na la ko koy raay moo di li mu sonn ci bañ a jëfe kañaan googu, bu ko kee nga xam ne Yàlla fegal na ko loolu, bu ko jëfe woon ci leneen moom it raw ko, bu kee jëfewul woon dara, lii mu jëf mooy tax mu fekk ko fa mu nekk yem ak moom. Waaye ki nga xam ne fexe na ba kañaan googu jëfewu ci dara, moom Yàlla jox na ko maqaamam ku añaanul. Waaye kañaan gi ci boppam melo la woo xam ne melo texee ni la. Waaye nag bu dee safara moom sotti na ci ndox. Li des moo di coono bi mu sonn ci jéem ko bañ a jëfe, te léeg-léeg du ñàkk fu mu juume ba jëfe ko lu tuut tuut, mooy xatar bi ci nekk, maanaam mooy danger bi ci am. Kañaan, rëy ñëw, rëy nag moom ñëw yéese lépp, yées lépp. Ndax kañaan moom neen ko añaan du nekk sang mukk, ndax jullit Dafa war a yéene jullit bu nekk lépp lu mu am rek war na koo yéene, lu mu amul it ci lu baax war na koo yéene. Ndax nee ñu boo añaanee sa ngëm du mat. Gis ngeen ci risaala sax ne laa yakmulu xaqiqatul imaani xataa yuhibba li axiihi l mumini maa yuhibbu li nafsi. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo ne dëgg dëgg ngëm du mat mukk ci xol jaam feek li mu yéene boppam yéene wu ko mbokkum jullitam. Kon bépp jaam boo xam ne kañaane nga ci sa xol, war nga góorgóorlu jéem koo dindi. Ah, nekkul nag bind boo xam ne du dañ mukk, déedéet. Ndax boo gisee yar ak njàng ak jaamu Yàlla yépp santaane ko, day raxas jikko yooyu la. Nit ki bu fekkee ne sib na jikko ji, wa daawi xeq daka bi kurihi kama waxe ba ne takro tafatal xadima tafatal xabiha tam na ma. Bu fekkee ne yow bañ nga ko meloo, di ko xare, di ko xeex, dana dañ, dana dañ, wala mu dem ba doyadi doyadi boo xam ne dootu la lor. Bu ko defee sa ngëm dana mat, da nga dem ba yéene bépp jullit. Ndax loolu dafa am jànkonte boo war a jànkonte moom rek, bu ko defee dana dañ. Dana jànkonte gi benn ci xam-xam, boo dee yër téere xam-xam yi, wala ngay jekkaret borom xam-xam yi, wala ngay waxtaan ak ñoom, wala ngay siyaare gaa ñu baax ñi, dana dem ba kañaan googu dana dañ ci ittewoo gi nga ko ittewoo. Ndax da nga dem ba xamal ne li nga koy añaane gannaaw mbiri àdduna rek la, te mbiru àdduna moom du dara, ku la ko rawee taxul mu rawee la dara. Àdduna daal luñ ci ñàkk yéene nit daanaka nekku ci, ndax amul njëriñ. Loo ci am ci bànneex, bu ëllëgee nga fàtte ko. Ni ma waxoon ne bu la dégloo tey, bu ëllëgee mu naqar, mu mer loola. Bu la reeloo tey, bu ëllëgee mu jooy loola. Te àdduna it boo gisee ne ki la ci raw mooy ki la gën dàq jaamu Yàlla, ki la gën a ragal Yàlla doon, waaye ki la ci ëppale moom du dara, ndax dañ koy xisaab ëllëg rek, te mën na laa gën ci xol, lam la gën a rek xol lay doon rek ci jikko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen yonent yëpp, li leen suñu borom gërëmee, li mu leen taggee yëpp jikko rek la. Te jikko yi gën a bon añaan bokk na ca. Waaye nag li tax yar ñu digle ko mu am njariñ mooy mën na dindi kañaan ci nit. Njàng mën na dindi ci bu nit ko déggee lam jàng te jëfe ko, ak déglu waar, ak wéet ci béréb di def tafakkur, maanaam di méditer, di xalaat, yooyu yëpp dana dindi jikko yu bon yooyu yëpp. Rëy itam, boo seetee Masaalikul Jinaan boobu sëriñ bi def, indi na ci wax Xasaali yoo xam ne yooyu jikko yëpp lu ci nekk am na ay saafara, ay jàngoro yoo xam ne am na ay saafaraam yu fa tege. Rëy, nit ki dafa war a seet ne amul dara lu ko war a rëyal, ndax moom bu dee ne dafa ne ndeyam ak baayam moo tax, bu seetee ne ci suuf rek la aadama mi nga xam ne moo jur nit ñëpp ci la jógee, te moom nit ki lu yàgg-yàgg sobee nekk ci biiram te day lot, ndax bu doon moom dong du mën a defal boppam dara. Mbir mu muy sol ñeneen a ko ràbb, ñeneen a ko ñaw, li muy lekk ñeneen a ko togg, ñeneen a ko bay. Bu dee mburu mi, ña ca fuur ba, ña ca tool ba, bu dee ay nit a koy sang, ay nit a koy sàng, ay nit a koy jullee, ay nit a koy ñaanal, ay nit a koy suul. Bu dee moom dong dañ koy wëcc mu mel ne xaj bu dee ñu sànni ko fee. Bu muy judd itam ay nit a ko for, ñoo ko sang, ñoo ko dooñ, ñoo koy nàmpal, ñoo koy jox lu mu lekk. Te diggante boobu itam ci li muy man yëpp dana tawat, bu tawatee du mënal boppam dara. Bu seetee yooyu yëpp, bu seetee ne xamul fu mu jëm ëllëg, bu seetee ne rëy Yàlla dong ko jagoo te ko ci fekk mu lakk la, bu seetee ne rëy moo alagoon Iblis, bu seetee ne lu yàgg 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 bu dee alal ju mu am Yàlla daf ko ko wërsëgale rek, waaye du mën a fexeem, ndax am na ñu ko ëpp xel, ñu ko ëpp kàttan, ñu ko ëpp pexe te amuñu dara, Yàlla joxu leen. Bu seetee ne itam bu dee xam-xam la, Yàlla rek ko jox, te xam-xam bi xamul dana ko jëriñ, xamul daf koy alal, ndax xam-xam bi boo ko jëfee ëllëg daraja la, waaye bu fekkee ne jëfewoo ko ëllëg aw lay la wax ne daf laa contre, ndax doo mën ne Yàlla mukk damaa xamul woon moo tax jëfuma woon. Te itam Yàlla bu la ko joxee daf la laaj, daf la cee laaj asaka, mooy bu ko nëbb na nga ko xamle, te itam na nga ko jëfe. Bu dee itam dafa ne léegi ay mbokk ma tax mu rëy, bu seetee fa mu cosaanoo xam ne sobe la, te la muy mujjee itam sobe la, te ci diggante bi itam ay sobe nekk ci biiram, te mu wóor ko ne itam xamul fu mu jëm ëllëg, rëy dana daal di dañ. Bu seetee yooyu yëpp di delloo si boppam, di xam ne itam li koy jëriñ mooy woyof, ndax nit ku nekk Yàlla daf ko takk ci ñaari buum, ñaari malaaka yor ko. Waxtu woo xamee ne bi mi malaaka dafa nekk ci kaw, mi nekk ci suuf, waxtu wu rëy rëy loo malaaka mi fekk mi nekk ci suuf biif ko mu daanu. Waxtu woo xamee ne bi woyof lu na, malaaka ma nekk ci kaw xëcc ko mu yéeg, mu leer ko ne rëy moom Képp ku rëy bu keroogee bu yemal xiyaamee suñu borom dafa lay sopp nga mel ne sànq lay nit ñi di la dëggaate, ndax rëy gi nga rëyee woon, gi nga rëyee woon moo tax pour wan ne la doo dara, da ngaa suufe, da ngaa tuut, dafa lay tuutal ba nga toll ne sànq lay nit ñi di la dëggaate bu keroogee yemal xiyaam. Te suñu borom dafa tëkku itam aji rëy ci mbugal ma gën a ci alquran. Boo seetee yooyu yëpp xam nga da nga mucc ëllëg wala déet. Ni si Ahmadou Bamba waxee ci yaa saaxi boobu ne in taxju annaka lu fadlin ala ahadin qabla najaati gadan min ayi insani fa alam bi annaka du Jahlin wa du safahin wa jaaka al ujb wa istidraaju sheytaani. Boo yaakaaree ne gën nga kenn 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 te yamal xiyaam ñëwul ëllëg ba nga mucc moom mu alko, na la leer ne yow aji réer nga te aji sànku nga te naw sa bopp ba torox dikkal na la te seytaane nax na la. Mu musul nag ci seytaane ak rëy googu. Rëy daal am na yu bari yoo xam ne mën na koo dindi ci coxar itam lu bon a bon la, ndax mooy ñàkk yërmande. Te yërmande ci boppam bu génnee ci nit suñu borom dootu ko yërëm, ndax dañu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ne yërëm leen ñi ci suuf, ki ci kaw yërëm leen, maanaam ñi ci kaw yërëm leen, malaaka yi wala suñu borom yërëm leen. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne fii kulli zi kabidin ratbin rahmatun, lépp loo xam ne lii am na res bu tooy rek yërmande nga ca, xaj ak mbaam xuux ak lépp loo xam ne sax sari asib na ko yërmande nga ca. Ñuy nettali benn jigéen bu ma sono moom boppam lu bon lu ne mu def ko, def lu ko neex, benn bis muy dox ba romb benn xaj mu tiim benn teen mar ba bëgg a dee di tàllal làmmiñ bi di ko yóotu, mu dal di fab musóor gi musóor woon xotti ko faste ko takk ci dàll wi yor ko ci teen bi, dal di jukki ndox mi jox xaj bi mu naan, ba mu deewee ñu gis ko ci àjjana ji gën a kawe, ci teraanga yi gën a mag. Ba ko wàllu yi ba ko gis ba mu ko laajee lu la indi fii, mu nettali ko ne ko xaj boobu ma yërëmoon moo tax suñu borom yërëm ma. Ñu nettali ci ulama yi koo xam ne ba mu dee ba ko suñu borom dee xisaab, ba mu taxawee ci kanamu suñu borom, ba ko suñu borom xamalee ne jéggal naa la ba noppi, dafa laaj suñu borom daf koo laaj ne ko loolu lu tax nga yaakaar ne jégg moo tax ma jéggal la. Kooka wax julli gi mu daan julli, koor gi mu daan woor, dégg nga, ak xam-xam bi mu daan jàngale, aj gi mu daan aj, jihaar ji ak yi mu mës a def yépp ci lu baax, mu wax suñu borom ne ko loolu taxul ma jéggal la. Ba mu lottee ba ne suñu borom lana tax nga yërëm ma, mu ne ko benn bis yaa ngi bind ci bis bu tàng bi nga sëppee xalima gi ci daaji ba yëkkati ko, daaji ci tooy, am na weñ woo xam ne mar na ba su naanul woon dee, tak ca daaja di naan ci daaji, nga bañ a bind ndax bañ mu naaw, wacc ko mu naan ba man di naawal boppam, nga soog continuer sa bind. Yërëm na de boobu nga ko yërëm moo tax ma yërëm la, bu dul woon loolu du ma la yërëm tey. Beneen jaam ci wundu mu fekkoon ci jamonoy sedd, mu nekk ci neige bi, mënatu la xippi di bëgg a dee, mu for ko yóbbu ko ci néegam teg ko ci wet taal bi ba mu ximmiliku, ba mu dee te wàllu la woon, suñu borom xamal ko ne yërmande ji nga yërëm loolu moo tax ma yërëm la. Kon bi nga xamee ne suñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku dul yërëm duñ la yërëm, ku bëgg ñu yërëm la na nga yërëmee. Yërmande nag am na ba ci la gën a tuut ci bindee fi Yàlla yi, boo ko yërëmee suñu borom yërëm la. Kon nag nit ku soxar moom naka nit koo xam ne ku sori yërmande Yàlla la, ndax na nga gën a am yërmande rek nga gën a jege yërmande Yàlla, na nga gën a ñàkk yërmande nga gën a sore yërmande Yàlla. Kon nag bépp jaam boo xam ne amuloo yërmande ku mat a tawat nga, kenn xamul foo jëm, waaye ki ñàkk yërmande moom mu gën a sori yërmande Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaye nag loolu yëpp li ci nekk nit ki mën na koo xeex ba mu deñ, ndax Yàlla jikko yi mu def ci nit ñëpp dafa teral ñii ba joxu leen jikko yu bon, wala mu jox leen ci tuuti, wala mu jox leen ci yooye, ñii mu defal leen ci lu metti, daf fekk na yu soxor, wala fekk na nag ñooñu def leen a sas sas wu rëy rek, waaye mën nañoo xeex ba dindi ko, mën nañoo xarek seen bopp ba dindi ko, wax wuñ ko ittewoo, tërbiye wu tërbiye seen bopp, wut ku leen tërbiye, laajte ittewoo ko, fexe koo dindi, dana deñ, te kon daañu am yërmande Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ci ban fànn? Mu ne ci àqiiqa daal la bëggoon ñu dolli ko ci, leeral ko ci.
Xaqiqa ak sharia ni ñu demee, bu dee mun nii bitti bi mooy sharia, biir bi mooy xaqiqa. Xaqiqa ak sharia, pour jox la misaal fi ñu àndee, fi ñu teqli ko, fi ñu àndee mooy fi ñu teqli ko mooy sallallahu alayhi wa sallam mas na ne saaba yi, doomu aadama laa ni yéen, alquran Yàllaa ko wàccee, lislaam tëral na ay yoon, Ñaar ci yéen mën nañoo jote ñu xëccoo dara. Bi ñu ñëwee fi man, kenn ki mën na dàq wax kii wala mu gën koo ñaaw xel ba yey ko, ma yëkkati xàq ji jox ko. Koo ci xam ne kii kat jox naa ko loo xam ne moomu ko, na ko xam diggam ak borom, li ma ko jox kat safara laa dagg jox ko. Foofu sharia mooy ni yonent bi àttee, muy reegal bi nga xam ne moom la ñu àttee jàmm ci kaw suuf. Bu fekkee ne kii def nii, kii def nii, kii moom. Mais ni ñuy waxee tey masalan ci lakk sàkket, bu ñu seqee kër, bu ñu bokkee kër, dendee kër, sàkket dox suñu diggante. Léegi ma ne maa moom sàkket, nga ne yaa ko moom. Nan la fiq ci fiq sharia li mu àtte mooy laa yi ak pas-pas yi ki mu féete ci moom, moom moom sàkket wi. Bu fekkee nag nun ñaar xëccoo nañu sàkket wi, laxaa yi ak pas-pas yi mu ngi féete ci man, waaye fekk na nag yow yaa ko sàkketoon, ba nga koy sàkket xëy na ñëwaguma fii, nekkagul kër, nga taxaw ci sama kër di ko sàkket, pas-pas yi ak ki lay féete ci man. Ñu dem.